Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen a ngi ci seen chaîne HD 221 TV. Ñu nemmeeku ne nag kii di Mouhamadou Diaw, ñu gën ko xam ci Papis Diaw, nekk ab taskatu xibaar foofa ca këru Futurs Médias. Moom moomu kat daanaka fu ñuy wax ak yéen, yoon teg na ko loxo, ndax daal daanaka rek ci ab accident boo xamante ni def na ko. Accident ba nag nam ba mu koy def, bu ñu sukkandikoo ci sunuy naataango waa Seneweb, nee nañ rek dafa nekkoon koo xamante ni daal dafa jël li nga xamante ni mooy alcool, mun maanaam dafa màndi woon ba ci noonu nag mu daal di mbëkk rek ab oto. Ba mu mbëkkee oto boobu nag, ka ca nekkoon daanaka doon dawal, ba ñu saytoo rek dafa perdre connaissance, muy maanaam bopp ba dafa daal di dem. Ci noonu nag ci la ko police daal di koy teg loxo. Moom moomu kat daanaka rek nee nañu démb ci guddi la xew, ci ay 23 heures ci la ko police daal di teg loxo. Gannaaw ba mu mbëkkee kooku nag, yóbbu nañ ko ci fi nga xamante ni mooy poste de santé ba gën a jege. Ci lañ xamle sax daal ne moom kat bopp daanaka dafa daal di dem. Ci noonu nag ci lañ ko daal di tegee loxo, moom Papis Diaw moomulee. Moom Papis Diaw, ñu daal di fàttaliku rek ne weeru décembre bi ñu génn tegoon nañ ko loxo ci lu mel noonu, ndax daal mu ci jëlum alcool boobu daanaka rek moom la defoon ba daal di def ab jéeya, gannaaw ba mu àndee woon sax ak ki nga xamante ni mooy soxnaam. Ñu nemmeeku ne nag ci otoom la nekkoon, waaye dafa mujjee rek foofu nga xamante ni mooy deux voies Kër Massar. Dafa mel ni foofa la daal di mujjee. Ba ñu xoolee otoom nag, ñii di way takk der yi fekk nañ ca rek ay canette yoo xamante ni ay canette alcool la. Mu mel ni rek mbir ma daal foofu la mujjee. Mbokk yi, li moo nekkoon li nga doon fees. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah.